Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Ay ci jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñi amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk yi nag ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñuy jaale suñu papa jooju di Gaston Xaali Meng, génn na àdduna tey ci mercredi bi le 1er mai. Ñu koy jaale bu baax a baax, di ko jaale famem, di ko jaale rawatina doomam Makan Meng, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni tey Jàmbaar Production ñoo woote woon fële ca arène nationale, combat bu neex doon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Bombardier Franc, waaye spécial ba doon dox ci diggante Talfa ak Youssou Ndour. Mbokk yi, ñoo waral ñu ñëw tey fii ci Géejawaay, fas yéene waxtaan ak waa Géejawaay. Kii ñu toogal, yaakaar naan kenn dootu ko présenté, mooy kan? Fils de Balla bu école de lutte Balla Gaye. Waaw, borom jooy yu metti yi, doomu ndey Youssou Ndour. Duñ def lu du bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Mbër, nuyu nañ la, siyaar.
Ah non, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, jël sant bi, sant sama ñaari waajur, di sant sunu waa kër bu baax, di sant sama sëriñ, sëñ Moussa Nawel, di sant njabootam yëpp, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant waa école Balla Gaye tamit, ñu leen sant bu baax, sunu coach yi ñoom ñëpp, sunu président écurie ñu ngi koy sant bu baax, di sant mbër yëpp.
Am na solo. Fi ñu njëkkee ak yow, Fils de Balla, mooy combat bi nga xamante ni jóge ngeen ci tey, Yàlla may leen ci ndam, doon dox ci diggante Youssou Ndour ak Talfa. Tey wàccaayu combat bi, na ngeen ko waajee?
Waaw, wàccaay bi métti woon na, wax dëgg na métti woon na tamit, dégg si lu ne foo tourné Talfa mun Youssou Ndour, Talfa mun Youssou Ndour, Talfa mun Youssou Ndour, loolu la nga doon dégg. Waaw, moo taxoon mu métti quoi.
Am na solo. Combat bi bëri woon coow, foo tourné dégg Talfa moo mun Youssou Ndour, moo mun. Loolu lan la doon def ci yéen, genre wax?
Non, loolu deful si ñun dara, ndax loolu moom yàgg nañu koo dégg. Mooy li may waxoon rek, Talfa nee naa ko da ngaa xamul Youssou Ndour. Waaw, daa waroon gëstu Youssou Ndour balaa mu koo jël ba pare, waaw.
Ba nga koy wax loolu naa nga ko xamoo Youssou Ndour, foo ko tegoon?
Waaw, fii laa ko tegoon rek. Man dama koo xam bu baax, Youssou dañoo fowandoo, defandoo lépp. Waaw, moo tax ma ne ko da ngaa xamul, la nga waroon laajte, mu laajte ba pare, après mu doog a ñëw. Mais Talfa champion la, wax dëgg ne Yàlla, mbër la, champion la. Waaw, dafa def geste bu rafet. Youssou mu ko daanee, mu ñëw ba si cumbukaay bi, ñëw si saafonte ak Youssou. Waaw, te bu ko neexoon mën na ko jox bañ a fekk. Dëgg ne Yàlla, champion la. Moomaatee combat bu dul Géejawaay, Yàlla na daan. Waaw, moomaatee combat bu dul waa Géejawaay, Yàlla na ko Yàlla may ndam, incha Allah.
Mais laataa ñuy ñëw ci combat bi, wax nga ko léegi, bëri woon na coow. Ñu gis waa camp wu Youssou Ndour dañ daan génn di wax, camp wu Talfa di génn di wax, ba waxante am ci sa digganteeg Gora Sock, sa adversaire la woon, ngeen bëre nga daan ko, nga génnoon ne Yàlla bu ñu bëreete maak moom, fasatuma yéen a bëreek moom. Mais combat dafa mel ni am na leneen lu mu yeewaat sa digganteeg Gora Sock.
Am na.
Leneen lu mu yeewaat sa digganteeg Gora Sock.
Non, pour yow si dara na dëgg naa li amul leen lu mu si yee. Non, amul leen lu mu si yee. Góor amul lu ma koy wax, amul lu ma koy tontu.
Mais dañu gis mu def sortie ne Talfa bu jógee ci Youssou Ndour, Fils de Balla lay jël.
Dafa ma dara. Waa xam ne la ñoo bëggoon jaay làmb ji rek, làmb ji lañ bëggoon jaay, dañ ko koy nangu nag, mais loolu du dara.
Da nga jàpp ni Gora Sock li mu doon wax gëmu ko.
Non, mais loolu du dara, da gëm-gëm la doon wax rek. Waaw, mais Yàlla andu si. Gëm-gëm la doon wax rek, mais Yàlla andu si.
Mais ba nga déggee kàddu yi, lan la la def?
Defu moom dara, ndax damaa xam ne Talfa lamb boole wuñu sax. Bu ñu boolee nag dinañ bëri, mais lamb boole guñu. Na rambal ba ci kanam.
Lan moo taxoon bis bi bis yow Fils de Balla? Parce que dañu xool sa ay démarches depuis le matin bu ñu fi ñëwee, ngay dégager benn kii ba comportement bi nga xamante ni mu mel ni bis dafa xawoon dis si yow. Lan la? Daa am lu nekkoon sa xol li nga bëggoon Youssou génne ko tey wala lan la? Lan moo xewoon quoi sànq en fait?
Su ñun kay wax dëgg na Yàlla, ndax bu ñëwee su ñun lañuy wax lu ñu neex, ndax bis bi da ndax foo tourné Talfa mun Youssou Ndour, Talfa mun Youssou Ndour, loolu rek biru la. Waaw, wax ji fii, pari yi fii, appel yi, ku nekk dina woo naan la sa waay ji Talfa ko mën, mais da ngay am pression quoi. Waaw, mais man xam naa Youssou bu baax. Fii ñu mbëri fii ba suba Talfa du ko daan ci bëre. Man dama ne ko woon sax xeexal ak moom, bul bëre ak moom.
Noonu Youssou na xeex.
Na xeexal moom laa ko wax. Dama ne ko ni Alioune Seye bëre Quench, yow tey noonu nga war a bëre ak moom tey.
Pourquoi Youssou doon sàkku xeex bi?
Non, war ko woon sax, da ko war woon ñëw jàpp daal, da ko waroon dóor ba pare.
La moo tax nga bëggoon mu dóor Talfa ba pare doon?
Non, pour mu war ne ko du ma sa morom, loolu la woon rek, mais tey nii la ko Yàlla bëggee, waaw.
Macha Allah. Diggante Youssou Ndour ak nga xamante ne mooy Fils de Balla, parce que gis nañ Youssou Ndour bu amee bés ni ci Fils de Balla di mel, Fils de Balla bu amee bés ni ci Youssou Ndour di mel, sa diggante.
Waaw, loolu moom lu tay Youssou Ndour maax moom bis dox suñu diggante. Youssou moomee combat nii la may defal rek, man boo amee combat noonu laa koy defal. Voilà, loolu la rek. Mais moom ay ñaan Yàlla kenn bañ a dox suñu diggante rek, loolu rek laa koy wax, di ko ñaanal Yàlla kenn bañ a dox suñu diggante maak moom, waaw.
Macha Allah. Dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy bisu làmb ji. Ñu ñëw ci kër gi gis dugg beeg génn bi, mu mel ni combat bi xawul woon dëgër tuuti ci seen côté, parce que tey dugg beeg génn bi bari na lool.
Non, combat moom dëgërul suñu côté quoi, franchement moom lu leer naa ñu la yóbbu stade ba ñuy dem. Waaw, lu leer naa ñu la yóbbu stade, wax dëgg na Yàlla.
Amoon ngeen yaqin ni Youssou Ndour guddi guddi day daan?
Non, bu baax sax, wax dëgg na Yàlla. Non, man aw ma zone, ma xaw ma Talfa fa la mën a jaar Youssou. Non, xaw ma fa la ko mën a jaar. Mais ñooñu ñuy bëre, Youssou du moom. Ñuy bëre yow Youssou ku bëre 22 combats am 19 victoire, xam nga ne bokkuñ ak ku bëre 6 combats Youssou.
Yow mosoo am xel ñaar.
Non, non. Waaw, mais non, pression wax ji laa doon sóoraale ci ginnaaw. Waxu ginnaaw yi laa doon sóoraale. Ak topp foo tourné ñu naan Talfa mun Youssou Ndour, Talfa mun Youssou Ndour. C'est que ñuy wax loolu yëpp dañoo xamul Youssou Ndour, dañoo seetaan Youssou Ndour. Moo tax bu ñuy seetaan Youssou, combat bi mujj yi la ñuy seetaan, mais bu ñu xoolee combat yi dañu xam ne kenn mooy Youssou, moo tax.
Daan na ñaari xale yi nga xamante ni ñoo ngi doog a am défaite si làmb, moo kankan bëri na 11 combats, 11 victoire, deuxième combat la ko Fils de Balla ci Youssou Ndour daal. Ba tey déemal yaakaar naa am na 4 combats, 4 victoire, mu am cinquième combat Youssou Ndour freiné ko. Youssou Ndour fan la jëm? Parce que yaakaar naa instant yi egg na au sommet.
Youssou moom Nee naa ko boo bëree benn xale du ma dem stade, bu bëree benn booy du ma dem.
mën a bëreeg ay magam.
Bëree rek.
Benn booy du ma dem. Loolu lay kan lay bëre na bëre ak ay moromam.
Fan la jëm?
Ci kaw. Gars yi.
Mais Serigne, laataa ñuy ñëw ci adversaire, dañuy ñëw stade tey. Tey ba ngeen duggee ci stade bi, gis waa Parcelle ak ni ñu def stade, macha Allah, duy ko ba mu fees dell, nan la leen?
Defuñu dara, wax dañoo ñoom ñoo tëgg làmb ji. Seen boole si ñaata mbër lañ boole? Plus de cinq mbër lañ boole tey ñoom. Waaw, xoolal suñ côté nu mel, xoolal Youssou Ndour stade bi. Ñoom cinq mbër lañ boole, xaw ma six mbër lañ boole ñoom tamit. Waaw, mu ngi noonu, ñoom ñoo tëgg seen làmb, moo tax làmb ji neex na. Waaw, mu ngi noonu, neex na.
Macha Allah. Mais boo ñu doon ñëwal tey ci li Youssou bëreek Talfa, Youssou lu mu bëreek Talfa ba Yàlla may ko ndam ci?
Non, bëre bi si yoon la ko teg nag, wax dëgg na Yàlla. Bëre bi commencement ba Talfa boo xoolee dafa yoru, daa ñëw rek jàppante. Waaw, daa yoru.
Da nga jàpp ni da doon daw xeex.
Da doon daw xeex bi, moo tax ma ne ko Youssou xeexal ak moom laa ko doon wax, bul sax jàppante ak moom. Mais moom moo daw yoru bëgg jàppante bi, te xamul na Youssou loolu la gën a mën a. Youssou foo ko laal day bëre, foo ko laal day bëre. Ah non, xanaa gisoo fu mu téq? Yaa ngi xool Pape Mor Lo ak Laay Gaynde. Pape Mor Lo bu mu suli wëqale Youssou Ndour foofu la jëlee.
Mais laata action boobu di am, dafa am action bu jiitu boobu. Youssou Ndour, Talfa àgg ko fu sori jamono jooju.
Youssou bërekat la, lu yëpp ay forum la, lu yëpp ay forum yi. C'est que moom mooy li ma wax, dara du ko xamul, daa xamul, daa étudié wul Youssou, mais bu ko xamoon dina xam bu baax nu muy bëree.
Macha Allah. Youssou Ndour daan ki nga xamante ni mooy Fils de Balla, jooy jooy yu metti. Jooy yi lan la?
Kan jooy? Kan moo jooy?
Non, jooy nga fa jooy yu metti.
Moo jooy ma de.
Jooy nga de.
Kan moo jooy? Yaa
Ma arbitre sifflé rek jooy nga.
Waaye man jooy, man gisuma jooy de.
Jooy nga de.
Kan ma génne leen ko?
Dina génn ñoo jinne cameraman yi.
Waaw, génne leen ko, boo leen génne ma ab kii ko.
Mais lan moo waral sa xol tooy ba nga tuur ay xew?
Non, wax ji moo laa doon kii quoi. Ak wax ji moo bëri woon foo tourné, sa waa ji Talfa ko mun, sa waa ji amul doole, sa waa ji lii, sa waa ji laa. Li ma si dégg mosuma ko dégg si combat sax. Waaw, moo tax loolu laa si doon sama xol a tooy quoi, franchement.
Mais dama am combat bu ma dégg, Fils de Balla, gars yi di ko wax Youssou Ndour Gora Sock wala Youssou Ndour Coens.
Continuer ak yow. Youssou Ndour daan na tey ki nga xamante ni mooy Talfa, fere na ko, mu jox ko première défaite am. Youssou Ndour fan la jëm ci làmb?
Bëri na ñu mën a bëri, bëri na kañ. Youssou moo Coen sa combat la, combat la. Moo Gora Sock combat la, moo Sokh combat la. Sokh, waaw.
Da nga bëgg a jël Sokh jox ko Youssou?
Man bëre ma Sokh, Youssou mooy bëre ak Sokh, man bëre ma moom.
Lu tax bëre ak Sokh?
Bëre ma moom, Youssou mooy bëre ak moom.
Youssou lan moo tax muy bëre ak Sokh?
Youssou mooy bëre ak moom, man bëre ma Youssou moo koy jël.
Mais amateur yëpp doon wax combat Sokh Fils de Balla, ba gars yi doon ko démarché. Dégg naa am na mbër moo xamante ni liñ ko fay moo baaxut moo tax.
Ba ci kanam. Youssou mooy bëre ak moom. Waaw, nga bëre ak Youssou ba pare. Nga bëre ak Youssou ba pare.
Kontaan nañ, Fils de Balla.
Kontaan naa si yéen, siyaar nañ leen yéen ñëpp, bëgg nañ leen yéen ñëpp. Waaw, di sant ñuy jàppale si combat bi ñëpp, ñu doon ñaanal Youssou ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Sant waa Géejawaay tamit, amuñu seen fay, ñun amuñu lu dul Géejawaay. Waaw, lu ñu am Géejawaay moo ñu ko gënal. Waaw, ñun Géejawaay rek mooy. Waaw, ñu ngi ñaanal tamit Sa Thiès, Yàlla may ko ndam dimanche incha Allah. Waaw, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax si kaw Eumeu Sène. Waaw, di encourager Safara tamit, di féliciter Fadam. Waaw, ñu ngi leen di féliciter ñoom ñëpp. Waaw, jaajëf.
Kontaan nañ.